Fois lu mu mën a jur ak lu mu mën a yàq. Tey nag, la grande question bu ñu posé wu mooy: est-ce que l'amour existe réellement? Lu tax ñu koy laajte nag, ndax ni ñu gisee dëkk bi nu mu bindoowee léegi, nee nañu jamono bii ñu toll nekkatul mbëggeel bu sincère, bu pur et dur, waaye mbëggeelu intérêt fi lal. Ku nekk sa intérêt ngay xool. Te it loolu mooy yëngal ménage yi yu bëri bëri. Ku nekk sa xalaat am nga ko si, sa gis-gis am nga ko si, waaye lu jar a laaj mooy ndax mbëggeel am na ak ku nekk nu ngi koy dundee. Papa, yow laa koy laaj, surtout yéen seen jamono nga xam te ne dañ leen doon forcer, yéen daanoo leen tànn. Ku ma fii ñett am: koo tànn, ki la tànn ak kiñ la tànnal. Waaw, mais yéen, est-ce que xam ngeen mbëggeel? Papa, luy mbëggeel? Père Seck.
Saint-Valentin de judduwu leen rek fekk ko fi yéen.
Ah.
Kon mag na la te génne gu ñu àdduna te yaa ngi toog.
Waaw.
Kon vous êtes nos relèves. Kon la may dund moom, la ma la jiitoo rek laa la rawee. Waaye liñ fekk ci yéen, nañ ko ànd ak yéen ba pare maase dem.
Mais ñun ñoo leen gën a doxalee nag.
Non, yéen da ngeen a perte te dama ci ñëw ndax.
Luy mbëggeel?
Baatu mbëggeel de mooy dëgg. Xawma nag bi mu raxee tey, ndax wolof dani ku bëgg yërëm, te ku yërëm jéggal, te ku jéggale jëlale.
Dëgg la.
Ñu teg ci ni ab ànd yàggu, naxante rek ko koy matale fa nga jëm. Àdduna bu doon 10 fana, waykat wa dani doo muñal, waaye doo muñal, ñu ne amuñu ko wërsëgu déwén, mënoo fexe ba jot ci ren te daaw weesu na, góor-góor rek a fi sës.
Dëgg la.
Kon mbëggeel, baatu bëgg ba ca ne, lan mooy bëgg? Xolay bëgg, xel wala lan?
Laaj naa la ko pour yow.
Parce que ba tey gis transmettre ko ca xel, xel liggéey sànni ko xol, xol capté mbaa mu rejeté. Koo bëgg nag doo ko yemale kenn. Koo mos di bëgg naa ko wala loo bëgg di bëgg naa ko, am na lu ma la jaral. Kon la nga bëgg moo la war a jaral lu bari, ndax bu njëkk wax nga ko yow, ki bëgg ba nga gën a koy bokkam.
Waaw.
Ki bëgg ba nga gën a ko ndeyam ci waxin.
Bàyyi yaay, bàyyi bàyyi.
Ndax xolam moo ko sonal.
Dëgg la.
Te wolof nee nañu xol du óom, waaye kenn du ko bës. Kon ñu ni ki bëgg tamit, foo ko teg mu tëdd fa, loo ko jox mu lekk, loo am doy na ko. Waaye confiance ba nga ba mu amoon ci yow ba dugg ci yow, fexeel ba moom bu ci virgule daj, bu ci dañee rek nga ñàkk. Waaw, ndax jigéen yaakaar rek àndee ci nit. Dégg naa la nga indi ci moom confiance, ndax ko wóolu mënoo ko dénk sa bopp, rawatina loo xam si xale bu xasee ba fer, boo moytul ndeyam dootul gis kanamu, dootul gis awraam. Kon ka mu tànn ba ne koy yow à toi seul, dung bi yaa ko moom, kon kooku am na loo ko mënal. Te nit doo ko bëgg ba pare seexlu ko, mais nit di nga ko bëgg ba pare yërëm ko. Moo waral léeg-léeg nit xool borom këram day ree rek, da koo bëgg. Ca xol ba la posté wu. Waaye fii ñu toll nii nag, li xew dana ma jaaxal, jaaxal leen yéen sax, da ngeen a jaaxal.
Muy lan?
Barki dem yambar mi toogoon fii.
Yaa ngi tooñ sama copain.
Ahmed Diallo.
Non, waroon naa ñëwaat.
Baal Ahmed, baal Ahmed.
Dégg naa ko mu ne fiire na ba fiire yaayam, fiire na ba fiire ay makam ak rakkam. Waaye yàgg yàgg da ngay mujjee d'accord, ndax la nga xam si mënuloo ko sa jigéen, mën nga koo jox mu lekk, mën nga koo jox mu naan, mën nga koo solal mbubb, mën nañ koo door nga fayul ko. Waaye nag la nga xam si moom la Yàlla bind ci moom, muy jigéenam, yow lii di sa ngóoram, boo leen ca tolloo war ngeen a mën a daje, ndax am na lu muy laaj.
Bëggee.
Waaw, ndax nit day toll foo xam day mat, day sëy.
D'accord.
Bu dee góor la, day gént.
Léegi Pape.
Maa ngi ñëw, damay décortiquer. Ci biir mbëggeel nag, at yi ma gis ci fii.
Waaw.
Daanaa dégg ñu ne la xale bi daa barde. Ki barde moom, heure bu dee las ñàkk nga ko.
Bëgg. Waaw.
Ndax daa am lu ko tax a jóg.
Dëgg la.
Ñu ñëw ni kii get feeling la, maanaam fixul fenn, lu ko romb gën gu ñu takkali fer sax.
Papa mi nand na de.
Papa nante nga am.
Get feeling laa dégg de.
Mel ni Salif Gueye, moom laay wax adjudant Gueye. Waaye gën gu ñu takkali fer dong mën naa taxaw fi yàggal ko fi.
Dëgg la, kooku day xemeem.
Waaw, waaye nag ba tey it kenn ku ne am nga nag sa style.
Loolu sa style.
Ay yow, ku tuuti xam nga ne ku jubbanti ku tuuti lay woon.
Dégg loolu noonu.
Ñaari weñ dañuy sori, wóoru couple day équilibré. Ñaari mën ngaa gis ki toogoon fi yambar mi fi, gis nga ni mu tuutee noonu, mën na am jabar ju mat 2 mètres.
Dëgg la. Ce sont les contraires qui s'attirent.
Waaw, parce que li ko waral mooy am na foo xam boo leen fa tolloo, booy moytu lal bi ngeen di tëdd sax ay xeer koy dës.
Papa, mës nga bëgg?
Mu jaral lay
Bëgg ma bàyyi ak soxna Xadi mi jatu Saadiya mi.
Ah.
Ma def ak moom 34 at, tey ñaan Yàlla 100 yi ma.
Taw mës na taw.
Waaye bëgg ma fa ba nga ni.
Mës na taw, mës na
Fii nag ku tollu say temps baali taw te.
Déedéet, ndax taw te nga toog di ko xaar di jooy ndax gisoo ko nga.
Non, man sama jom Non, wuy ma, jaral na maa bale, jaral na maa lal-lal bi.
Bëggeel jaral na la jooy.
Waaye jooy beneen affaire la, jooy.
Papa bëgg.
Waaye nag xam nga fu jooy di génne. Soo demee ba nga xam ni def nga lu kenn mënatu la lijjanti, yow dong nga mi ko defoon yaa ko mën a lijjanti, boobaa di ko jooy nag wan ko ni bii mooy dernier recours.
Oh, dëgg la.
Ndax nag Dafa am solo.
Solo ngi nii. Dëgg la.
Loolu lañ am ci ñoom. Xam nga ki bàyyi ndeyam, bàyyi baayam, dëgmal la, yaay léppam.
Yaay lépp. Kon papa, ci ñaari moo rek wala ci ñett, yow luy mbëggeel ci tënk nga ne?
Mbëggeel ci xol la ne.
Xol la ne. Kon mbëggeel existe la.
Mais existe. Waaw, yow góor ñi féeruñu de, waaye xam nga lu seen problème li nga moom heure ba la solee sam xel jëx-jëxi.
D'accord.
Ma ñëw nag kii ci desoon. Ndax get feeling laps de temps lay dund, mooy la xale xewal get feeling.
Mooy coup de foudre.
Coup de foudre.
Waaw, coup de foudre. Waaye nag comme da ngaa miiroon dugg ci baye boo nga gaaw bala moo ximmale ko, muy ko góor ki muy ko jigéen.
D'accord.
Léeg-léeg nit ànd ak nit ba pare toog xoolaat boppam, xool waa ji.
Ndax man a.
Ndax man a mbaa mu xool ndaw si di man ka tànn ma woon kii. Moo tax fi mu toll ni kuy tànn ci Facebook bii di nga tànn koo xam da nga xëy ni Facebook ko fa.
Snap yii.
Surtout filtre bi si nab bi.
Mu ñëw ci bi ci des.
Waaw, muy ban très rapidement?
Mooy ki nga xam nga kee get feeling la. Daa miir ximbali ko. Mais bi ci gën a garaaw mooy bi nga xam si nag moom bawul benn.
Muy ban?
Il faut mêler de tous les sauces.
Maanaam?
Maanaam koo gis rek defa nga ne war nga koo seet. Boobu am na ci góor.
Loolu feebar la.
Du feebar, daa am lu ko indi.
Lu ko indi?
Habitude la. Boo nekkee gone, maaseeg say nawle, même bu fekkee ne mel nga ni nga war a mel, boo déggee ñu lay xëccoo, yow yaa war a gore.
Waaw. D'accord, surtout.
Waaye boo tàmmee ñeenti gal, juróomi gel, tôt tard di nga yor ñeenti jabar, waaye di nga jéem a def tout nag ba galopé tuuti pour seet la au delà de quatre. Su boobaa nag mooy sa àdduna ak sama xel yëpp yàqu.
Yàqu na yàlla te nag gore googu noonu moo bàyyeetul ñu bëri ci biir relation.
Lu ma koy tëjee mooy, est-ce que xam nga ni jigéen lu muy gën a màggee di gën a nopp jëkkër?
Waaw, te ñun ndeysaan ñun ñi leen di gën.
Yow mi ñuy gën a nopp nag yaa ngi lijjanti feneen foo seeru yi.
Surtout yéen góor ñi.
Non, parce que ñeent la am.
Oh, déedéet.
Boo jëlee benn kay ba sama xel di la.
Loolu c'est très dommage.
Ñeenti jabar day bi xelum góor.
De mukk papa.
Kaay ma wax la bi ci des.
Wax jee ñëwaat góor.
Xam nga nu ma ngi daan def, xam nga nu ma ngi daan def, boo déggee ñu naan la jabar dañ koy def.
Oui, kii.
Est-ce que xam nga ne tey?
Luy Obama.
Non, moom dana jël wax.
Motion laa la ñaan.
Wax ko.
Wax jee ñëwaat. Góoru Sénégal gën a bon ci àdduna.
Nga ni?
Góor Sénégal ma am ñeenti jabar di wutiwaat.
D'accord.
Yow yaa ci juddu gën a bon ci góor ñëpp.
Waaw, d'accord.
Ndax nit ki.
Waaw, d'accord.
Tey rek mu neex.
Réew mi ñu ne.
Pape, bu ko teel attaqué.
Non, dinaa
Soo ko teelee attaqué day am lu ko lu mu bëgg, yow bàyyi ko. Mi ngi noonu. Nañu dama bëgg ku nekk wax ndax si l'amour existe réellement ak naka la mbëggeel di manifesté woo ci nit. Arona, l'amour existe-t-il?
Engagé nga lu diis.
Waaw.
Dama yor ko.
Bëggee.
Bon.
Ci télé nga toog.
Waaw, ci télé laa toog kay.
Te amagul jabar, xale yaa ngi lay seetaan.
Waaw, si li ma bëgg a wax moo tax ma nekk di hésiter.
Waaw, waxal, am problème, waxal.
Li ma nar a wax.
Li nga nar a wax.
Xalaat ñii seetaan.
Wax ko.
Moo tax maa ngi koy waajaat Fama.
Mais waxal.
Waaw, mais nag su ma waxee man lu ma mës a wax Fama défendre naa ko.
Dëgg la.
L'amour n'existe pas, il y a que des intérêts qui nous lient.
Ah bon? Pourquoi tu le dis? Quel
Faut avoir l'habitude de remplacer le mot amour par tolérance. Parce que dans la tolérance, on a l'acceptation de l'autrui. Alors que quand tu aimes, déjà le verbe aimer sax ne définit pas l'amour. Parce que amour, amouraché moo koy définir. Donc aimer boo ko defee rek choix am na. Mooy nopp nga ko ndax jikkoom, ndax taaram, ndax poosam, ndax alalam, ndax dooleem wala xelam. Alors que bu fekkee da nga tolérer la personne, mooy da nga ko accepter comme ni mu mel. Bu doonee dawalkatu fas wala gàttkatu foos ak ku mu mënti doon, da nga koy nangu. Te Yàlla tax. Doo gis dara.
Mais yëg-yëg la loolu.
Mais yëg-yëg boobu noonu.
Fu mu jóge?
Fekk xol baa ngi lay conditionné rek. Xamoo fi nga jëm.
Kon
Moo tax waruñoo nob ak xol. Danoo war a nob ak.